Pour ñëw pour feddali ñi ñu naan àndal te xam ne tey daanu nañ ci front yi, te loolu moo ñu dal tey, moo ñu dajale fii. Moo tax tey ñu leen def benn ñaan boo xam ne mu tomba weeru koor, moo tax nit ñi seen présence nekk fi. Te it am na ñu jóge ba Ziguinchor, ñu ngi fi. Raison yi sori ba ñenn ñu mën a ñëw, seen participation ñëw na, mooy lañ na wax. Mu nekk l'occasion en plus it plusieurs temps bi ñu prêt si contexte yi ñu jëlee réew mi, ñu ngi toog, kenn déggul combattant muy wax, kenn déggul combattant muy wax. Combattant la wax de, waxuma ko ñu jàpp, combattant la wax. Ñu ngi soon nag seen liggéey ñoom seen wàllu bopp, parce que nit bu Yàlla dogee li ngay def, def nga ko ba jël li nga jël si réew. Li des mooy noo koy protéger, doo ko bàyyee nag ak n'importe quel loxo, parce que du ñëpp ngay am ci ñoom confiance comme ni nga amee sa bu confiance. Bi mu weesoo loolu.
Ci waxtaan wi xaw def lii ñuy wax lancer alerte, parce que lii ñuy wax daf ñu yóbbu ci boobu registre. Sa réew su fekkee ni soxal na la, boo ci gisee dara li nga xam ni tey na sa xel, da ngay teel a wax, parce que Wolof Njaay dafa ni magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Pour dire que bërki démb damay xool ci biir réseaux sociaux yi, gis ci benn scène bi nga xam ni daf ma xaw a tiital, alerté ma. Parcelles Assainies loonu wax ni fa la xewee, ay nit ñu dajaloo sol ay të yu nuroo, sol ay mbaxana yuy fàttali takk der, lépp li nu sol day fàttali takku der, dal di tudde seen bopp combattant wu Ousmane Sonko, tudde seen bopp ci beneen fàll les boucliers du projet. Su fekkoon rek ci situation bu normal la nu nekk nii rek, xëy na loolu du attirer attention kenn, day jàll rek ñu dem. Mais Sénégal dafa fekk mu toll ci ay jaar-jaar ak ay jéggi yi nga xam ni lu mel noonu su fi amee, soo bàyyee sa xel tuuti rek ci li nga xam ni moo wees, da nga naan attention, lii fu ñu jëmee. Ñun dañu jóge ci 3 at yu teg yi nga xam ni dafa metti lool. Loolu ay politiciens yu particulier indi ko fi ci ni nga xam ni noonu la ñu gisee seen teewaay ci biir géewu politique bi. Ñuy dox ba réew mi ci ñooñu ni ñuy wute réew mi, ay am fi, ay daay takk fi, ay nit ñàkk seen bakkan, ay yàqu-yàqu yu bari am fi, ñu jàpp fi ay nit. Te bu ngeen di xool ci ni nu gisee ñun seen projet, spécialiste yëpp dañu wax ni projet wu fitna la, projet wu insurrection la, du taxawaay bi nga xam ni moom la nit di taxaw pour def politique ordinairement jot ci nguur gi. Bu ñu demee donc ba loolu taal Sénégal, ñu jàpp ay nit yóbbu kaso, nit ñooñu ci li nga xam ni moom mooy démocratie bi nga xam ni heureusement ñàkkuñu ko ndax taxawaayu ñu yoroon réew mi ci sauver république bi. Su leneen lu mel noonu amee, dañuy taxawaat. Lii nga xam ne nag moo ñu yóbbu directement ci loolu, danoo remarqué ni ñi nga xam ne ñoo yore réew mi actuellement, fi nu taxaw mooy fi nga xam ni fa la nit di taxaw su fekkee ni da nga bugg yore réew ci par force. Mu am ay mandarga yu des fii ci gannaaw ci ni depuis bi nu nekkee ci réew mi ba léegi, nit taxawu fi ñaxtu. Ba démb rek dugal nañu autorisation pour ñaxtu ci ay anam. Autorisation boobu kenn xamul fu mu mujjee, kenn waxatu ci dara. Muy at nit ñi dugal nañu ay autorisation plusieurs fois. Ñu remarqué yi tamit ni ay nit tere nañ leen fi ñu ubbi seen gémmiñ wax. Soo waxee ñun la lu tax ngay wax, soo doxee ñu tax lu tax ngay dox, soo yëkkatee sa baaraam ñu ni da ngaa tooñ diw, daal lay arrêté yóbbu la ci kaso bi. Ñaata nit ñoo fi dem kaso? Su ñuy dem ci loolu ba ñu gis ni ki nga xam ni moo jiite mbootaay googu wone clairement que ni moom dina doxe doole, jaay doole ba réew mi fii kenn du fi yëkkati dara, day poser problème. Ba ñun duñu dox ci sunu sañ-sañ, sunu àq ak yelleef, looy day poser problème. Ñu dem ba ci seen côté ni nu gisee yor réew mi mooy yéen da ngeen di nangu ñu yor réew mi par force.
Parce que ñun loolu la fas yéene def, parce que loolu moo nar a doxal Sénégal. Ñu dem ba premier ministre bi taxaw wane ni yoon kat moom du bàyyi yoon dox normalement, mais tamit du bàyyi administration dox normalement, mais tamit moom ci intention politique am dem na ba wax ni réew mi balaa muy dox dëggantaan, il faut que ñu tënk àq ak yelleefu doomu aadama yi. Loolu su fekkee ni am na fi, ñu nar a dem nag ci mise en œuvre loolu, ñuy seet nag di xool loolu naka la koy doxale ba mu nekk, parce que nee na loolu moo baax ci Sénégal, te Sénégal démocratie la, loolu baaxul ci Sénégal. Suñ demee kon ba teg lu mel noonu, taxaw ni foo la jëmee réew mi, suñu gisee yeneen mandarga yu jëm ci loolu, dañ naan attention, est-ce que fii ñu jëm baax na? Loolu moo indi bi ñu gisee lii xew Parcelles Assainies, ay nit taxaw daal di ni ñoom ñooy soldaaru ki wax loolu, daal di ni ñoom ñooy ñi nga xam ni ñooy aar projet bi, boucler projet bi, te projet nekkatu fi. Li fi nekk mooy nguur moo fi nekk, régime moo fi nekk bi nga xam ni dafa bëgg taxaw continuer di yore Sénégal ci anam yi nga xam ni dañ koo commencé weddi, parce que li mu waxoon askan bi yëpp indiwu ko. Su loolu amee, dañ naan attention, est-ce que lii du li xewoon ci yenn réew yi nga xam ni dictature dafa am? Ñu ngi fàttaliku tonton Macoute yi, li xewoon Guinée Sékou Touré bii nga xam ni dafa amoon ay milices yi nga xam ni ay milices la yi nga xam ni ñoom ñoo gàddu woon pouvoir bi. Li xew ay yeneen réew yi nga xam ni soo leen tuddee day sori, Allemagne ak feneen ak feneen, ci teg ay forces yi nga xam ni dunu police, dunu gendarmerie, mais ñooñu ñooy dooleel ñi nga xam ne ñoo yore réew mi, ñoom ñoo leen di defal. Sénégal dafa xaw toll foofu, parce que ñu ngi dem ba à la limite dafa xaw mel ni ñi taxawal loolu wóolootuñu si yore sécurité état bi, li nga xam ni moo régalien, moo normal, wóolootuñ ci ñi nga xam ni ñooy policier ak gendarme, ba ñu xaw may seeni nit yi nga xam ni ñu ngi fi woon démb, nekk seen biir rang. Su ngeen déggee seen wax rek, di nga comprendre nit ñi bi ñuy nekkul woon ci pouvoir ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom. Suñ leen dee génnewaat, teg leen, jox leen ay mandarga, ñu xaw mel ni ay takk der, sol ay mbaxana ba noppi daal di waat ni ñoom ñooy nekk ñi nga xam ne dañuy aar nguur gi, loolu day poser problème. Moo tax mu ñu woon nanu wax ak Sénégalais yi, wax ak ñi nga xam ne ñoo jël initiative boobu, ba fekk bu fekkee ni mënta ñàkk ñu def ci cadrage bi nga xam ni loolu dina mën a jàll ci réew mi. Je me demande nag nan lay mën a jàll ci réew mi, mais attention, est-ce que jëmuñu fi nga xam ni suñ fa àggee problème dina am ci réew mi, lii raam ci ñag bi lay jëm. Loolu laa bëggoon attirer seen attention. Merci beaucoup.